Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi As-Samadiyya Media Group, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Abdul Samad xafidahullahu wa raa wa saddada xutaa. Ñaan sunu borom subhanahu wa taala Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu borom yàggal ko fi, yàgg ko ànd ak wér. Di ziar borom xam-xam yi nekk ci ëtt bi yëpp, di ko teg ci loxol sëriñ maam sëriñ. Kon mbokk yi, ñu ngi woon ak yéen ci téere bi ñuy wax Tanbihul Muxtarin fi awaaxiril qarnil ashir ala ma xaalafu fihi salafahum tahir. Muy téere bi tax Cheikh Moussa Ka radiyallahu taala anhu di wax Imam Sha'ranil Kamal, téereem ba Bamba lay misaal, giñ naa ne mooy abo rijaal, amul morom ci xarnu bi. Muy téere boo xamante ne la as-salafu saalih at-tahir nekke woon, moom la téere bi di leeral. Tey ji nag ñu fas yéene ñëw ci lenn ci seeni jikko, te loole bokk na ca muy bërik waaru ak bëri jooy ak yittewoo mbirum faatu saa yu ñu gisaan ab néew. Moom la wax ne wa min axlaaqihim radiyallahu anhum kafratul i'tibaari wal bukaa wal ihtimaami bi amril mawti ida ra'aw janaza. Imaam Sha'rani radiyallahu taala anhu nee na Seydina Abu Hurayrata radiyallahu taala anhu saa yu masaana gis kenn yanu ab néew, da ko daan wax ne demal ca sa boroom, ñoo ngi topp ci yow. Moom la wax ne waxad kaana Abu Hurayrata radiyallahu anhu ida ra'a ahadan yaxmilu janazatan yaqulu laha imdi ila rabbik fa inna ala atharika maadun. Ku ñuy wax Makxul ad-Dimashqi radiyallahu taala anhu wax ne saa yu masaana gis ab néew daf koy wax ne xëy leen noo ngi gont de, xëy leen noo ngi gont. Waaraate gu jotale ngi nii gu néew, waaye ànd ak càggante gu ñaaw. Ki njëkk a ngi nii di dem te ki ciy topp waaruwu ci. Wax nañ ne bis boobu yépp daf koy yendu, wala sax dana toog ay bis yoo xamante ni bii du ànd ak am xelam, day tàggoo akum xelam. Moom la wax ne wa kaana Makxul ad-Dimashqi yaqulu ida ra'a janazatan uxdu fa inna raixun mawxisatun balixatun qalila wa xaflatun shania yadhabu al awalu wal axaru lam yactabir wa kaana yadallu ka annahu la aqla lahu muddata ayaam. Nee na Aseet ibnu Xudayr daana wax ne saa yu ma masaana gis ab néew, sama xel du dem ci ludul ci lan lay mujj. Moom Asiyat moomu sax daana bàyyi lekk ak naan ay fan su masaana gis ab néew. Moom la wax ne maa xaddathani nafsi qattu inda ru'yatil janaza illa bima lil mayiti sairun ilayhi wa rubbama taraka al akla wa shurba ayyaman. Nee na am na bis boo xam ne dafa génn àndoon akum néew buñ doon taxawu, bañ ko dugalee ci bàmmeel ba rek la daan ne dal fi suuf, tàggoo ak sagoom, ba dañ ko mujj teg ca lal bañ tegoon néew ba, ci lañ ko teg doog ko yóbbu. Moom la wax ne wa xaraja marratan fi janaza falama adxalul mayita al qabra xushiya alayhi fama rajaxu bihi ila baytihi illa fi naash. Nee na Malik ibnu Dinar radiyallahu taala anhu mas naa génn dem ci ab denc ci mbokk moo xam ne mbokkam la. Nee na ba mu àggee jooy na fa, daal di wax ne giñ naa ci Yàlla, sama xel dootu dal mukk li fee xaw ma sa mbokk mi ci lu mujj. Moom la wax ne wa xaraja Malik ibnu Dinar fi janazati axin la Fa baka wa qaala wallahi la taqarru ayni xata alama ma saara alayhi axi. Ku ñuy wax al Ahmash radiallahu taala anhu daana wax ne ñun dey buñ masaana teewe ab denc kenn du xam kan lay jaale ndax ñëppay jàq. Wa kaana al Ahmash yaqulu kunna nashhadu al janaiza wala naarifu man yuazza li anna al xusna xat amma annaasa kullahum. Ku ñuy wax Thaabitul Bunaani rahimahullah daana wax ne buñ masaana teewe ab denc day kenn ku nekk day muuru di jooy. Kunna nashhadul janaiza fala nara ila mutalaffian baakiyan, kenn ku nekk day sangu laxasaayoo am mbalaanam di jooy. Nee na Ibrahim nu Zayat, Ibrahim Azayat mas naa romb am mbooloo ñuy ñaanal yërmande ab néew. Mu ne leen tey ngeen a tiit ci seen bopp moo gën ci yéen de. Seen néew bii day jéggi na ñetti yëf. Jéggi na gis malakul mawti, muy malaaka miy jël ruuy. Jéggi na mos wextanu dee, mucc na it ci mujj gu ñaaw. Moom la wax ne wa marra Ibrahim Azayat ala jamaahatin yatarahamuuna ala mayit fa qaala lahum xaafu ala anfusikum xayrun lakum fa inna mayitakum xad jaawaza thalathan ru'yata malakil mawt wa dhawqa mararatil mawt wa amina min suu'il xaatima. Nee na bokk na ci seeni jikko radiyallahu taala anhum barik njàqare ak tiitaange saa yu ñu fàttalikoo dee ak sukuraat sa ngir ragal rek mujj gu ñaaw, ba loolu sax daana yëngal seeni xel, rëng-rëngal ko ngir taru metit wu ñu nekke. Moom la wax ne wa min axlaaqihim radiyallahu taala anhum kasratul xuzni wal hammi kullama tadakkarul mawta wa sakaraati xawfa suu'il xaatima xatta tuzalzila uqulahum min shiddatil alam. Nee na ku ñuy wax Kaabul Axbaar radiyallahu taala anhu daana wax ne bi nga xamante ni aji bégal ji yonente Yàlla Yaqub dikkal na yonente Yàlla Yaqub, te mooy ko yonente Yàlla Yusufa joxoon mbubbam ma ne ko demal yotal ma ko sama baay, nga xam ne ba mu ñëwee xamee na ci ne kon Yusufa ndekete faatuwut alayhi salaatu wassalaam. Ba noppi itam jooy yamu jooyoon ba tàggoo ak ay bëtam, mbub moomee moo ko dindi ginnaaw Yàlla ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ñuy dàq ak jagle war nañoo taxaw foofu, loolu bokkul ci bind bi sax, waaye yére yi waaju baax bu mënee dindi ak ngumba asama ak waaji ci jëmmi boppam. Waaye doom ju baax it jar naa jooy ba tàggoog ay bët, sagam doom ju baax a jara jooy ba tàggoog ay bët astamaak nit akub sëriñam, ndax loolu ak cofe rek lay wane. Moom la wax ne bam ko indilee bushaara boobu yonente Yàlla Yaqub daf ko ne ëwma lenn lu ma la neexale de, lu ma la faye ci indil gi nga ma indil lii, waaye maa ngi ñaan yal na Yàlla woyofal ci yow sukuraatus ndee. Nga gis kon sukuraatus ndee niñ ko daan bàyyee xel ñoom, ba gis na ne amul lu gën a rëy ñaanal ko Yàlla woyofal ko ci moom. Moom la xam ne wa xad kaana Kaabul Axbaar yaqulu lamma atal bashiru ila Yaquba alayhi salaam qaala Yaqub maa indi shay'un ukaafi'uka bi walakin hawwana allahu alayka sakaratil mawt. Nee na maa ngi wax ne lu mel ni lii de jiitu woon na bàyyi ko ci lenn ci ñoom, ne daana wax ne day bëgguma man ñu woyofalal ma sukuraat, ndax mooy mujjug jëf jiñ may fay. Loolu Seydina Omar ibn Abdul Aziz moo ko waxoon. Nee na nag koo xam ne day ñuy ragal ci moom ne pas-pasam dëgërul ba bu sukuraatam yàggee mën naa am mu sànja dogalub Yàlla bi. Nee na kooku moom Taxut ñuy wax kooku, loolu du wàllam. Moom la wax ne qultu qad taqaddama an ba'dihim annahu kaana yaqul laxali akrahu taxfiifa tuluuxi ruuxi wa innama uhibbu tashdid li annahu axiru amalin yusaabu alayhi almumin fama huna fi xaqi man yaxaafu alayhi suxt ida shaddada allahu alayhi wallahu alam. Moo tax mu ne la fii moom waxee suufi kooku ki nga xam ne nii pas-pasam dëgër na, kooku de mën naa ñaan loolu, mën naa ngéejoo loolu. Waaye boo xoolee kee moom yonent Yàlla Yaqub da koo ñaanal Yàlla na Yàlla woyofal ci moom sukuraatu su ndee. Nee na Kaabul Axbaar daana wax radiallahu taala anhu, dee day mi ngi mel ni garabug dëkk boo xam dañ koo dugal ci biir doomu aadama ba mu laxasu ca la muy laxasu lépp ci siddit. Waajo am kàttan mën a bif lool, bif ko mu dagg la muy dagg, bàyyi fa la ca des. Moom la wax ne mathalul mawti ka shajarati shawk udxilat fi jawfi ibni aadam fa axadat kullu shawkatin bi araq thumma ijtadabaha rajulun shadidul jazb fa qataa ma qataa wa abqa ma abqa. Nee na Salmaan al-Farisi radiallahu taala anhu daana wax ne aji gëm day saa yuy faatu ab jéem ñaq, ay bëtam ubbeeku, ay paxi bakkanam ubbeeku, mi ngi ci yërmande Yàlla. Waaye saa yoo déggee mu mel ni luy ŋaax di xaran, aw meloom giim, ay tuñam di fuur, mbugalum Yàlla wàcc na ci moom. Moom la wax ne wa kaana Salmaanul Farisi radiyallahu anhu yaqul ida rashaxa jabinul mumini inda al mawt wa zarafat aynah wa intashara manxiraah fa huwa fi rahmatillahi qad nazal wa ida gatta gatiyata al maxnuq wa xamada lawnuh wa asbadat shafatah fa huwa fi adabillahi qad nazal. Nee na Alxasanul Basri radiallahu taala anhu su masaana fekke kuy xar-xarle ci mbokk yi, daana sax ay fan yoo xam ne du ci mos aw ñam, du ci mos ak naan, day jooy rek ak a déjjitu. Moom la wax ne wa kaana Alxasanul Basri ida xadara qabda ruuxi ahadin min ixwaanihi yamkuthu ayyaaman laa yaduqu taaman wala sharaban innama huwa albukaau wannaxiib. Nee na it daana wax moom Alxasanul Basri rahimahullahu wa radiya anhu, ñett yi day du Yàlla ci aji gëm mu di leen fàtte: àdduna ak doguk ay mbiram ak dee. Daana wax ne ñett yooyu yellul ci ku gëm mu di leen fàtte. Moom la wax ne kaana yaqulu thalathatu la yanbaxi lil mumini an yansaahunna addunya wa tasarrumu axwaaliha wal mawt. Nee na Sufyaan Athuri rahimahullah buñ masaana tudd dee ci kanamam, nee na daana am ay fan kenn du ko jariñoo. Bu ko kenn laajee dara danaa ko loolu day xawma ko, nga xam ne daawul xamati dara. Moom la wax ne wa kaana Sufyaanu Thuri ida dakaru bayna yadayhi al mawt laa yantafiu bihi ahadun ayyaaman wa ida sa'alahu ahadun an shay'in yaqulu la adri. Nee na Shaqiquni Zahid radiallahu taala anhu daana wax ne nit ñi day ay yëfa ngi nii yoo xam ne wuute nañ ci ak sunna. Dañuy wax ne Yàlla moo warlu sunuy wërsëg te seen xel dalut lu dul ci luñ dajale.
Ci la seen xel di dale. Di wax ne day àllaaxira moo gën àdduna. Ngay gis ñuy dajale alal te duñ ko def ci yoonu Yàlla, mel ni ñoom day àdduna biñ fi dugg si yanu ay bàkkaar leen fi indi. Dañuy wax itam ne dee moom munta ñàkk, ba noppi di jëf-jëfi koo xamante ne dee nekkul ci xelam mukk. Moom la wax ne wa kaana shaqiqun zahid yaqul qad xaalafa annaasu fi sunnati umuran qaalu inna Allaha taala takaffala bi arzaqina thumma lam tatma'in qulubuhum illa bi shay'in yajma'unahu indahum wa qaalu inna al axirata xayrun min al ula wa taraahum yajma'una al maala wala yunfiquuna fa ka'annahum lam yadxulu dunya illa li yaxmilu dunub wa qaalu la budda lana min al mawti wa hum ya'maluna a'mala man laysa ala balihi mawt. Te na Ata as-Sulami radiyallahu taala anhu bi ko faatu dikkalee, dafa xool taalibeem ya ñu koy ñaanal woyofuk faatu, mooy leen bàyyi leen ñaan gi, li may ñaan de mooy sama ruu gi tag ci sama buli gi ba yowmal xiyaam, tag ci baat bi ak buli gi ba yowmal xiyaam, ngir tiit guma tiit rek ci li nga xamante ne ginnaaw dee danaa ca dugg. Moom la wax ne wala ma xadaratil wafaat Ata ani Sulami nadara ila ashaabihi wa hum yad'uuna lahu bittahwin fa qaala kuffu an du'a fa wallahi inni awaddu anna ruuhi tazaddada bayna luhaati wa xunjurati ila yawmi alqiyamati xawfan mimma ahjumu alayhi ba'da al mawt. Nee na daana wax itam ne képp koo xam ne bëgg naa xool suuf nan lay mel ginnaaw bu fi ñi fi nekkoon jógee, na xool këri ajkat yi bu ñu laxasee ba jóge fi. Ajkat yi fu nekk la ñuy samp ab xayma, waaye bu aj ga jeexee boo xoolee ak ndànd foy foy rek nga fay gis. Moom la wax ne man arada an yansura ila al ardi ba'da ahliha fal yanzur ila manazilil xujjaaji xiina yartaxiluuna anha. Nee na Abul Atahiya ma ngay wax naan danañ jeex, suuf si des fi, nit nga xamante ne noonu la fi climat bi di dese ñëpp, noonu la fi yesukaay bi di dese, gawar yëpp dem. Dana wax ne nafna wa tabqal ardu baxdu ka mithli ma yabqal munaaxu wa tarxalu rukbaanu. Nee na alxasanu bnu Imran radiyallahu taala anhu daana wax ne dee day moo gën a metti ku ñuy riis ak ay riis, moo gën a metti itam dugal ci cin di togg, maanaam kuñ dugal cin di ko togg. Nee na bu fekkoon ne de benn karawub néew la muy jànkonteel ci mettitu dee teg nañ ko ci kaw waa àdduna, ñoom ñëpp danañ yëg mettit woo xam ne dana leen tee lekk tee leen naan. Moom la wax ne wa kaana alxasanu bnu Imran yaqulu almawtu ashaddu min nashri almanashir wa min tabxil xudur wa min tabxil xudur walaw anna alama sha'ratin waxidatin min almayiti wudiha ala ahli dunya la wajadu min dalika alaman yushxiluhum an al akli wa shurb. Nee na alxasanu bnu Ali radiallahu taala anhu mas naa romb ci ab buntu kër, daa di wax ne kër gi moom nee na lewu di ginnaaw bu mu daan riir. Nee na am jigéen ju nekkoon ca ginnaaw buntu ba daal ne ko day kër gi day waa kër gi mujj nañ doon ñii doon ay jirim, ñenn ñu doon ay jëtun. Nee na keroog dafa jooy ba sikkim bi tooy. Moom la wax ne wa marra alxasanu bnu Ali radiallahu anhuma ala baabi daarin fa qaala maa li ara hadihi daar saakita baxda an kaanat naatiqa fa ajabathu imraatu min warai lbaab xad saara ahluha yataama wa ayaama fa baka alxasanu xatta balla lixyatu. Nee Seydina Umar ibn alxataab radiallahu taala anhu bañu ko jamee, nee na dañ ko wax ne ko ñun de ñoo ngi yaakaar ne doo dugg sawara. Mooy leen Giñ naa ci Yàlla ne yéen de da ngeen a réer. Man de li may ragal rek mooy doon ab këriñ ci këriñi jahannama. Moom la wax ne wala ma toxina Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu xaalu lahu inna la narju alla tamassaka annaar, fa qaala wallahi innakum la jaahiluun, inni la axsha an asira faxmata min faxmi jahannam. Nee na am na mbooloo mu fa duggoon di ko seet si, fekk booba itam ñu ngi ko jam. Ñu ne ko tee nga wuutal sa doom ji ñuy wax Abdullah, moom day jaam bu baax la. Mooy leen alul Xataab, te mooy ñooñ waajuram day xanaa kenn war na leen a doy yowmal xiyaam, koo xam ne day ñëw ñaari loxoom yépp ñu ngax ko ca loosam wa, te mooy ñu yeew ko ca loosam wa. Moom la wax ne wa daxala alayhi jamaatun wa huwa mat'un, qaalu lahu istaxlif waladaka Abdullah, istaxlif waladaka Abdullahi ba'dak fa innahu abdun salih. Fa qaala radiyallahu anhu ama yakfi min Ali alxataabi waxidun yaati yowma alqiyamati wa yadaahu maxlulataani ila unuqi. Kon lay mel ni mbokk yi ak si nañu fi ñuy wàccee jataay bi, ngeen doon ko ànd ak seen mbokkum dongo Mouhamadul Mokhtar Faye, ndongol Serigne Saliou yi ci pàkki dongo Serigne Saliou. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.